7 ah, ma ne leen jaajëfal bu baax a baax fépp foo mun di nekk rek di ñu seetaan. Maa ngi leen di jaajëfal, moo xam ngeen nekk ci réew mi baa ngeen nekk ci biti réew. Le temps ma nuyu leen, ah, may leen une minute yu may daal di dem toog nag, ñu tàmbali waxtaan bi ci de la plus belle des manières. Je tenais vraiment à vous remercier. Ismaïla Fall moo nekk ci wàllu xarala gi. Yéen itam, yéen ñi nekk ci wàllu teewlu gi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ah, cette matinale ma leen di wax rek ngeen souhaiter prompt rétablissement sama soxna yi nga xamante ne moom mooy soxna Zeynab Bamba, waaye tamit soxna ki nga xamante ne ni moom mooy Fatimata Kidé. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mami nee na yéen opposition yi, yenn opposition yi, je sais pas, ñemewuñu 72 heures waa Pastef yi. Donc mu ngi noonu daal, commentaire yi la, c'est l'actualité. Ku nekk na nga ko sentir rek, commenté ko noonu, ma liiree ko noonu itam, ah, ci njëkk ak teraanga ñu waxtaan ci. Waaye commenté leen, partagé leen surtout live bi, ñu àndandoo ak yéen def ndoo une émission. Kabasila, maa ngi lay nuyu. Mansour Diakhaté nee na Thiès ville foofu la nekk, ziar naa la. Waa Thiès yëpp maa ngi leen di nuyu. Ah, Modou Seck itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Mamadou Ndiaye, ah, premier nee na première victoire bu Sonko la sur les donc de Benno, assemblée à dissoudre immédiatement. Moom loolay xalaatam, ñu nangul ko ko lool. Fatou Wade itam maa ngi laa nuyu. Binta Sarr nuyu naa la. Moussa Ba, respect à vous Moussa. Moussa, nuyu naa la bu baax a baax man personnellement. Ah, Kaba Abdou Lahat Wade, Mauritanie, maa ngi leen di nuyu yéen waa Mauritanie. Ñoom nee na ñu ngi nuyu Saa Wolof. Saa Wolof a ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Fatoumata Fall, Cheikh Diop, ah, Sar Fallou, Madiaraba, maa ngi leen nuyu. Martin Luther King, Tata Ndey, Saliou Xuma, ah, ñoom Fatou Tunkarak, ñoom suma yaay ji ca Espagne di donc madame Thioub, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Soxna Touré, Aliou Balde, ah, Moussa Gueye, Milkzo Biboulaye Touré, yéen ñëpp. Fatou Wade nuyu naa leen. Doudou Samb, ah, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ku nekk koo ci nuyu rek fay na la. Biboulaye moom Saa Wolof lay nuyu. Ah, bëgg cere nee na Saa Wolof dafa bëgg cere de, loolu moom nangul naa la ko. Sarr Fall lu cere tax léegi nii dafa tardé, mu naan damaa yóbbu woon soxna si mu liggéey yu kenn xamul di ko taar waaye Saa Wolof da doon lekk cere donc. Ah, yéen ñëpp nuyu naa leen. En tout cas, que vous soyez fii ci réew mi wala ci biti réew, cant ak ngërëm ñeel na leen. Alors damay dem léegi nii ñu toog ñu tàmbali waxtaan bi, ndaxte tey jii à la fin de l'émission également am na benn surprise moo Ismaël di dencal. Mais en attendant, Saa Wolof, maa ngi ko doon wax sànq, kii di soxna Mimi Touré janoo na démb ak taskatu xibaar yi. La ca gën a fës bokk na ci daanaka donc réew mi ni muy doxee, waaye 200 fan yi nga xamante ne ni moom la Jomaay nekkee ci bopp réew mi. Mais nag man li ma ci gën a jàpp mooy nee na la xew wala jamono ji li tax waa APR di yëg di tëb ak a dal, dara waralu ko lu dul njiital réew mi fi nekkoon di président Macky Sall moo nekk ca ginnaaw, ndaxte lu ñu wax lu ne moom moo leen ko waxloo. Alors Saa Wolof, sortie d'une manière générale bu soxna Aminata Touré, noo koy jàngate?
Bon, ni ma ko jàngate tamit muy lu waroon a nekk, ndax damay gis ne coalition bi, leader yi fa nekk, damay gis ne seen yëngu ñi ci bari depuis gars yi di génn di songu, dañu bàyyee waa Pastef mbir mi rek ci yu demee noonu. Ma gis démb sorti bàjjan mi bi ak même bu soxna Aïda Mbodj bi tamit bi mu génn fële baax na, mais bu bàjjan mi surtout démb maa ngi fa woon en tant que koo xam ne dafa bokk ci coalition bi, casquette boobu laa fa teewe woon, muy soxna su am solo wax dëgg yàlla am. Te loolu mu wax it man lu ma gëm la, parce que dama jàpp ne APR moom, rawatina permanence ba Amadou Ba de def nañ élection yi ba fiñ toll pour Amadou Ba dugg fi. Avant muy génn gisuñ Amadou Ba sañ a dugg ci biir. Kon li mu wax te xam na leen, xam goo xam ne xam gu wér la. Te am lu mu waxaat nag loo xam ne mu di ko soññu surtout Macron ak Macky Sall. Man dama jàpp ne Macky Sall sax du suñ problème, mais Emmanuel Macron mi ko fal loolu ba pare, pour man ingérence la. Ba pare mu wëlbatiku nekk chef de parti di tirer ay ficelle, nekk fa mu nekk di def li muy def, di saboter. Loolu laa jàpp ne lu war a dakk la, lu ñu war a bind la, soit ñu dakkal ko. Beneen bi nag muy fu mu laal muy chef de l'état boo xam ne li tax ñu di leen fay suñu 9 millions, parce que 9 millions wax dëgg yàlla am du ay caaxaan. Jàpp naa président actuel sax li ñu koy fay matut loolu ci information yi ma am. Kon bu ñu demee ba di la ko fay, dañoo bëgg doo namati dara. Comme dañoo bëggoon doo namati dara, nga namm dara bay dem di liggéeyal beneen réew, te nag yoroon tey suñu ay secret d'état yu bari, jiite woon armée bi, jiite justice bi, suñu blog yi. Du ma wax sax bu doon beneen président, mais Macky Sall ci boppam maanaam dafa mbappat Suñu pétrole wala li aju ci suñuy mine ak dara. Simple agent directeur banque de données Petrosen boobu, gars yi dañ koy fàtte, doog a nekk directeur général, directeur général, ministre mine, énergie, hydraulique, loo ci teg ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur, après PM, premier ministre, premier ministre, assemblée nationale. Fu des yow fépp foo xam ne tey Sénégal kii yow yaa ngi ko dajale ak yooyu. Bu fekkoon tey dafa dem fu Nations Unies wala francophone wala yeneen ak yeneen yu xeeti kii yooyu, du am problème. Non, waxuma gàcce rek, mais loolu danger la ci Sénégal. Loolu danger la ci Sénégal. Non, lu mu nekkee danger pour mel noonu, xamal la loolu te jomam barewut. Ndegam kooku bi muy jiite réew mi ak yooyu la ñuy gis. Beneen bi muy man haute trahison bi ma gën a metti ci Macky Sall bokk na ci base français yi ak loo mën a wax Wade biñ ko fiy jëlee ba rikki seen raaya, seen drapeau. Mais bi Macky Sall ñëwee ñu di koy indiwaat. Mais loolu man loolu rek haute trahison la. Parce que man problème bi moom du demee noonu. Ndegam ci boobu lay def loolu sàkkaa nag bi nga xamee ne yow France ngay xëyal, moom ngay nekk ci ay waawam. Pour man loolu danger la ci ñun. Moo tax man dama jàpp ne suñ 9 millions yooyu ñu koy fay, man dama jàpp ne war nañ ko dagg ci digg, war nañ ko dagg ba keroog muy noppee kii, parce que li tax ñu la koy jox mooy doon amu dara. Parce que chef de l'État du caaxaan, da nga xamal réew mi lu bëri. Yow yaa ngi pare dëkkatoo fi. Waxuñ rek comme bu doon Senghor wala bu doon Abdou Diouf, mais li ma la wax sànq ne moom la Macky Sall xam ci suñuy ay mine, li mu xam ci pétrole, lu mu xam ci armée, lu mu xam feneen ak feneen ak feneen. Ba pare xëy dem di xëy ci waawu ñee, yow dootoo ñëw Sénégal ba noppi di saboter. Loolu moo ci gën a doy war, parce que Abdou Mbow bu génnee bay tël-tëli, parce que Macky Sall moo nekk seen ginnaaw. Li leen Macky Sall doon wax tey, ñoom amuñ fitu ci ni ma leen gisee woon def lu neexul Macky Sall. Ñoom bu ñu xëyee tey bloqué ne dañuy bloqué Assemblée nationale, ne dañuy ministère du budget war a yegg, nga taxaw tëj foofu ne noppi nga ci. Ndax lan? Da nga mere benn premier ministre boo xam ne moom fan la bind, xëtu Facebook am ci la bind. Yow nga jóg mer, yow yaa yàq, mu ne la defaraatal ma ñëw, soo ko defaraatul ma dem. Nga daal di xëy ne kii dañoo yeb. Loolu bu Macky Sall nekkul ci ginnaaw, ah, ku xalaat leneen yaa xalaat leneen rek.